Info TV ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax saa su ne seen ànd ak ñun. Tey la samedi 3 fan ci weeru sulet ci atum 2021. Nees gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi gënoon a fës ci ayu bés bi. Dañu koy dooree ni ki dem foofee ca centre ville bu Ndakaaru nag, ay militaires ñu duppee leen ay militaires invalides, maanaam ñooñu nga xamante ni dañoo demoon guerre bu am fa ay gaañu gaañu. Ñoom nag ni ki démb lañ wàcc ci mbedd mi nag, daal di taal pneu, baare yoon yi nag. La ñuy naqarlu ko moo di prime yi nga xamante ni boobaak léegi ñoo ngi topp seen ginnaaw di ko sàkku rek ngir kilifa yi jox leen ko, waaye boobaak léegi daal mu mel ni des leen seen tànqamlu bu baax a baax. Loolee nag tax nag ñu ne dëkk jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dëkkaale di dundee daal mënatut a wéy. Tax daal ni ki démb ñu wàccoon ca mbedd ma foofee ca diwaanu Ndakaaru, wane seen mer bu baax a baax, sàkku itam ci kilifa yi rek ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci prime yooyu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko moom, gannaaw bi nga xamante ni dem nañ guerre yi ba am nañ fa ay gaañu gaañu. Ñu dem foofee nag seeti ñenn ca ñoom, kàddu yéen yëkkati si suñu naataango yi fare ci Banlieue Pro TV.
Fi ngeen taxaw nii mooy maison des anciens militaires combattants, maison des combattants. Ñun ñooy xeex, ñun ay combattants lañu. Après pas yi ñooy jël relève bi, parce que ñun dañu dem guerre, dañu xeex pour suñu dëkk. Kon ku xeex pour dëkkam nag, armée boo fay dem, puso picc sax boo ko amee doo dem armée. Booy dem armée, picc sa wérgu yaram ngay demee armée. Si sa wérgu yaram boobu nga dem bango ba ñu former la, boo xool deret bi yëngatu, ñu xoolaat ndax apte nga. Si sa apte ngay demee sa corps, contre visite, contre visite. Boo demee ba sa corps nag, nga tegaat ko si ñu xool, defalaatal la contre visite pour mu leer si boppu nit yi. Contre visite boobu nga dem guerre. Boo demee guerre mu neex si yow trop, dara dal deewuloo, mais da ngay kuy dund day def ne kuy dund. Yàlla si boppam, àjjana lañ koy jaamoo, mais pas pour safara. Lim ñu indee fii pour ñu dund la. Sunu xaalis si boppam nga, sunu xaalis tey tey dañ ñu koy fay tey, moom la ñu soxla, mooy sunu taxawaay tey. Woo leen ngeen ñëw ñu génn sunu xaalis nii, moom la ñu soxla. Sunu carnet de santé yi, feebar, loi feebar, xam nga lan la? Faju. Kon carnet yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu, duñ ko mus a nangu. Wax li ñuy jéem noonu lu yàq la. Ñoom officiers yi seen bopp, c'est des invalides, ñi ngi fajoo extérieur. Carnet yi ñoom ñooy def lépp, tous les doublons c'est eux. Su fekkee affaire de sàcc la, ñoom ñooy sàcc. Au niveau national, chaque jour la, chaque jour da ngay guerre, da ngay blessé. Même boo demul guerre sax, sa cantonnement rek da ngay am feebar, da ngay am blessure. Waay mooy mais maanaam 8000 et quelques la ñu, parce que armée du affaire de ay faux. Armée dëgg la, militaire dëgg-dëgg, il faut que am lu la dal. Bu la dara dalul rek doo militaire. Rafe na, jafe na, jafe na nga dugg armée génn te dara du la dal, dafa jafe pour un vrai combattant. Bon, xaalis bi nag suñu pension mixte la, pension mixte bi, parce que nit ki amoo lu dul sa njaboot. Sunu njaboot aussi su ñun la ñu yaakaar, sunu njaboot si ñun la ñu yaakaar, te dañu bëgg njabootu ay kilifa, njaboot yu am barke. Njaboot yu am barke nag du dañ leen di jur nii rek, dañ koy def si ñoom. Comme ñoom ni ñu sàmmee seen njaboot, nun noonu la ñu fonkee suñu njaboot, sàmm leen pour ñu njëriñ dëkk bi. Li ñu def nii topp ñu kaa leen, kaa leen. Ok.
Mais dañ koy def dal. Ñu def ko Intelligence ba ñu atteindre gain de cause ah.
Ok. Fu mu nekk nii, voilà, c'est ça. Léegi li ñu def, Kaa leen xool ñu si digg tali bi.
ñu reprendre ñëw.
Te wuy ma, voilà, li ñu def nii dañ ko siy teg, mooy que xam nga lan la teg bi, mooy pour sunu xaalis la ñu soxla.
Léegi xaalis boobu ngeen di
Ñun xam nga armée def nañu ni hésitation.
Léegi xaalis bi ngeen di laajtaat.
Mix bi.
Yéen dafa mel ni kon boobaak léegi mosu leen ci jot dara.
Jotuñu si.
At la waa léegi.
Ay at boobu ba léegi, ay at boobu ba léegi ñu ngi si topp di laaj sunu xaalis. Bon, kenn moom, ñaar dinañu wax si ñoom. Ñoom rek la ñu gis, mooy le sous-préfet Djibi Diallo, Djibi Diallo, le sous-préfet de Dakar Plateau, et Daouda Diop. Ñoom ñaar rek la ñu gis. Gouverneur de palais.
Mais si nga sinon gisuñu kenn. Li olof naan mbéjub kanam, nit ki moo koy fajal boppam. Mooy loolu nag, maslaa bi dafa doy. Waaye déggoo, kooku man maa ko jël di koy yóbbu ci télé bi, jàppale ko moom ci feebaram. Mais fii ñaata, fii koo fi gis ñaata opération am na ñu dépassé 20. Kon bu ñu wax kooku waruñu ko fay, bàyyi ñu, parce que su dee feebar, gaa yee ko gën feebar fop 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 fop, ñoo ko gën a feebar, gën ko ëpp problème. Waaye fay nañ si ñu bëri, ñu bëri lañ si fay, rocci leen pension mixte.
Bu ñu ko déggee, ñaata la ci xaalis, ñaata la?
Bon, Bon, pension mixte calcul la, moo tax mënuma la wax ku nekk sa durée.
Loolu am nañu idée wala?
Bon, xam nga ku nekk sa durée la quoi, dafa am sa taux, par taux la. Taux bi sax léegi kii nañ ko, mais ku nekk ancienneté bi la ñu xool. Est-ce que comprendre? Foofu la ñu fayee. Léegi calcul la laaj. Voilà, dafa am pension mixte bi mooy injustice la armée def, parce que koo xam ne deful carrière militaire am, dara dal ko ci biir armée bi, kooku nga jël ko téye ko ay 10 ans wala 5 ans, 8 ans, 3 ans nga jël. Waaw, te fayoo ko pension mixte am, fayoo ko pension. Man ak moom la woon, ñoo fa demoon. Biñ fa demee toog ak moom, ma ne ko d'abord yow carnet bi, seen carte puce bi ngeen di wax nii, man feneen laa ko doon xalaatee. Puce bi fi mu ko doon xalaatee, xam nga mooy lan? Mooy puce bi privilégié, état bi jëlal ñu lépp en charge. Foo xam ne 50 % la ba si billet avion, état fayal ñu 100 %. C'était pour dem nag faju ji. Booy dem pour faju, état foofu sax billet d'avion bi état jëlal la ko par carte bi, res ko ndox, courant, transport, les supermarchés. Ñun foofu lañ doon xalaatee puce bi. Mais puce bi ñoom ñu ñëw ciblé si, xooluñu si dara. Mooy ku feebar ñu ne la léegi doo fajooti. Pour lan? Affaire de garab. Mais jamono bii ñu toll, est-ce que xam ngeen nii lan la ñu wax? Suba waxatuñ ko, ngoon suba. Yàlla si boppam xaaruñu. Lu ñu wax, l'état c'est nous. Ñun développer secteur yi la ñu wax, mais waxuñu ku ñu wàññi, ku ñu yokkul doo ñu wàññi, du ñu nangu ku ñu wàññi nag tey. Soriba Camara, commando di Kodo.
Mbokk yi, gannaaw loolee itam ñu wax ci mbir yi nga xamante ni doomu Cheikh Yérim Seck boobu nga xamante ni ab taskatu xibaar la di Souleymane Sidi Seck, gannaaw ba nga xamante ni daal dañ ko tuumaal ab viol foofee ca diwaanu Mbour. Ci waxtu bi nag ñu àddoo ngeen di teewlu, xam ngeen ne ab mandat de dépôt lañ ko daal di defal, mu ngi ci kaso gi jamono ji. Sidi Seck bu saa si tembe nag moo nga ca kaso ga, mandat de dépôt, di xaaral nag procès boobee ñu daal di koy yëkkati ngir rek leeral mbir mi ana naka la demee. Moom Souleymane Sidi Seck mi ñu ne daal dafa sàkku ab xale foofee fa mu doon jàngee ca diwaanu Mbour. Waaye itam di fàttali ne tamit ñenn ci kuréel yi nga xamante ni dañoo jóg ngir xeex wàllum àq ak yelleefu jigéen ñi di ay féministes, ñoom nag ñoo ngi baral seen loxo ci xeex boobu léegi ngir rek fexe ba leeral mbir moomee ana naka la demee. Di fàttali nag moom Cheikh Yérim Seck di bàyyi Souleymane Sidi Seck mi ñu tuumaal viol nag waroon naa man sax janoo taskatu xibaar yi, waaye loolee nag fañ ko mujjee dàqandi, xamuñ nag lu ko sabab nag. Waaye di fàttali nag jamono ji Souleymane Sidi Seck moom mandat de dépôt lañ ko dóorandi, mu nga ca kaso gi laataa ñuy jibal nag procès ngir rek xam mbir moomee ana naka la demee. Ñu wéyal xibaar yi ba tey mbokk yi, wax ci leneen, déclaration Ousmane Sonko bi mu def ci ay bés bi nag gën na caa fës lool, yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci nga xamante ni mooy patron bu bees bu gendarmerie nationale di Moussa Fall, ñu tabb ko lu yàggul dara. Waaye itam yëkkatiwaat nay kàddu yu ñagas daal teg ko ci kaw jëwriñ bi ngàlloo lépp lu jëm ci wàllum yoon di maître Malick Sakh. Di fàttali nag moom Ousmane Sonko nag ni ki ayu bés bi nag mu doon janoog taskatu xibaar yi, kàddu ya mu yëkkati nag ñu teewlu.
Ñu tegaat ci tuuti, ministre de la justice génn, moom gën a catastrophique, moom it wax la même chose. Demaat Fuuta wax ko ci alpulaar ne waa Fuuta terroriste yaa ngi ñëw, te bu ñu ñëwee dinañu rend jigéen ñi, xotti biiru ñi nga xam ne dañoo ëmb. Wax a wax ay waxu dof yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee, te lenn rek la ci jublu mooy ñoom dama bëgg sénégalais xam dañoo am benn stratégie boo xam ne pour mu dox il faut ñu njëkk a tiital sénégalais yi.
Te bokk na ci leen mun a aider ci stratégie boobu mooy nañu fexe ba féewale jullit ñi. Dem ci ñii ne leen yéen yéenay tarixa yi, moytu leen ñële, ñële nii la ñu mel. Dem ci ñii ne leen moytu leen ñële. Loolu mooy seen stratégie, te ñi leen ko jàngal waa bitim réew la. Yooyu yépp nag dafa am lu ñuy préparer. Gis nañ fi ay nit yu dem ci ay plateau télé wala taxaw ci Assemblée nationale ne ñoom xam nañu ay terroristes yu fi nekk, wax ko ci anam yoo xam ne ndeysaan mouchoir yi génn, nit ñi di jooy ak ñi di xalangoog, ñu naan bi ñuy est-ce que sax new ñu ci buntu télé beeg lu ne ñu wax ko. Loolu yépp pour préparer psychologiquement la ñuy waaj a def ñoom la. Dinaa ci ñëw. La ñuy waaj a def mooy lan? Damay wax sénégalais yi ne acte terroriste bu fi amee, Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko def, parce que ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñuy dox. Attan nañu clateloo fi bombe, créer fi acte terroriste pour ne li ñu leen doon wax yépp a ngi nii nag, daal di gaawantu jël ay pouvoirs spéciaux, mooy dooleel Macky Sall ne ko am nga sañ-sañu ku yëngatu nga dóor, parce que le pays est en guerre. Bu dee ci corona bi rek la fi andi woon loolu, ku yëngatu ñu dóor, parce que nee na dañ doon guerre ak benn microbe bu kenn gisul. Ku yëngatu, ku fi 19 heures fekkoon nga taal nga ngay dogg a wàcc sax amoo kaar, ñu fekk la fa duma. Bis bu ñu kalaatee li ñuy kalaatee ba pare, dina ne nag Serigne Seck, mouvement citoyen, ñëpp waxoon naa leen nous sommes en danger, donc pouvoirs spéciaux. Te sénégalais yi nañu xam ni nag bu boobaa amul kenn ku ciy mucc koo xam ne neewoon nga ni ànduma ak Macky Sall. Ku ci ne ànduma ak Macky Sall, moo xam citoyen nga, moo xam mouvement citoyen nga, moo xam société civile, moo xam parti politique nga, moo xam syndicat nga, xamal ni jaasi gi dina dal sa kaw. Loolu la ñuy waajal. Te bu amee nag dina doon avec la complicité du procureur de la République Bassirou Gueye, parce que nu nit mu ne taxaw ne man xam naa ay terroristes, terroristes yaa ngi biir Sénégal. Man de Ousmane Sonko su ma ko waxoon benn détachement GIGN moo may jël si guddi sama kër. Ku ko waxoon ci ñi fi nekk ñu jël si la. Ay nit di lambar lambari ci télé yi di ko wax boobu ba léegi kenn woowu leen.
Su ko defee mbokk yi, ñu wel xibaar yi wax ba tey jii ji nga xamante ni moo amoon foofee ca Parcelles Assainies. Xam ngeen nag benn ndongo moo ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xamante ni mu ngi xeex ak beneen naataangoom. La ñu jotee nag gannaaw ba nga xamante ni daal jot nañoo def seen match interclasse, mooy match yooyu nga xamante ni dañ koy def ci l'école yi. Foofee nag la xeex ba jibee ba moom mu dal di faat naataangoom boobee gannaaw ba mu ko dóoree ab brique. Ci jamono ji nag jàpp leen ñetti élèves yu fare ci boobu leen lycée nag ci jamono ji ñoo nga ca garde à vue ngir rek wel enquête boo xam mbir mi ana la ko mën moo ko sookee, waaye tam xam bu xam ñoom mbir moomee ana la tax rek ñu daal di koy def bu ay bakkan di ci daal di rot. Mbokk yi, su ko defee nag ñu jeexalee ko ak xibaar bi nga xamante ni daal fësoon na lool ci ayu bés bi di waaju baax di artiste comédien bi nga xamante ni ab ñaareel la takk, waaye nag la ca gën a leeral rek moo di soxna soosé nag ñu bëri jàpp nañ ne moo nga ca États-Unis nag, waaye nag ne ko foofee foofa nag fa muy dund si jamono ji mooy ca Canada. Muy ay leeral yoo xamante ni dees ko si indi ci mbir moomee. Mu nekk nag ab xew woo xamante ni daanaka fësoon na lool ci réseaux sociaux yi, internet yi nag ñu bëri doon ko rafetlu gannaaw bi nga xamante ni daal ñoom ñëpp rafetlu nañ liggéey bu baax a baax bi nga xamante ni moom waaju baax moo koy amal ci réewum Sénégal. Mu doon mbir moo xamante ni itam daanaka ñoom naataangoom yi nga xamante ni ñoom laay liggéeyoo di artiste comédien, ñoom ñëpp jaaree nañ foofu delloo ko njukkal moom waaju baax ci ñaareel boobee nga xamante ni jot na ko takk te muy dund foofee ca réewum Canada. Jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi internet yi doon seetaan Guédiawaye Info TV. Lii dañu amoon yéen yeggee leen ko ci xibaar yi gënoon fa ci ay bés bi. Di jaajëfal képp koo xamante ni jàpp na ci xibaar yi ba mu yemb lool, ki ci mel ni Alaaji Bekay Kondol Mar ak Issa. Ñu leen daje beneen ayu bés ci yeneen xibaar mooy leen di ànd ak suñu programme.